Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, internet yi seetaan Goumbala TV di ko topp saa su nekk. Waaye tey dañoo ànd ak koo xam ne miin ngeen ko ci dëkk bi, muy Serigne Modou Faye mu Serigne Abdou Hakim Mbacké, jàmbaari Cheikhul Khadim bi nga xam ne nee naa la jërul présenté, ndax ay résultat am ci réew mi ñoo koy présenté. Tey ñu ngi fii ci këram, war koo ziar, ci waxtaan ak moom ci point yu bëri. Gis nañ ni fan yi nga xam ne lim génne fan yi mooy ndomba yi génne. Gisoon nañ tamit kaaraange li si xaar, wax nañ ba tàyyi ne Mbuur gis ñu ko man Serigne Modou Faye mu Serigne Abdou Hakim Mbacké ci listixaar. Waaye waxtaan nañu ak moom ci ndoxum siti, gis ngeen ni mu koy fajee, résultat yi ci am yëpp. Tey daal Serigne Modou Faye lañ seet ci ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy digganteem ak nit ñi, waaye digganteem ak soxlay nit ñi. Serigne Modou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, nu lay fay Ibrahima, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ki nga xamante ne mooy Goumbala TV, di ko nuyu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Ibrahima Mbaye, ñu lay nuyu, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, macha Allah.
Ma ngoog Serigne Modou, kàddu gi du kàddu gi dama ko teelu yàgg, ndax soppe yi baax nañu toog di la déglu ci li ngay wax. Sëñ Modou, tey li may njëkk a wax mooy bi ñu julli gannaaw bañ jógee ci korite ak jàmm, lan nga mën a xam moom ngay yëkkati jëmale ko ci ñi nga xam ne saa su nekk ñoo am yaakaar ci yow, seeni problème yow lañ koy diis, seeni soxla yow lañ koy diis, seeni jàngoro yow lañ koy diis. Tey nga war a jàkkaarloo ñoom, baalu te ñoom ak sëñ Modou Faye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, seen ndongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdoulaye El Hakim. Gannaaw bi ñu nuyoo sunu xalifa Serigne Mountakha Bassirou, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ci barkeb Cheikh Abdoulaye El Hakim, di ñaanal sunu sang ba Cheikh Abdoulaye Hakim Mbacke, sunu borom taas ñu ci barkeem, di ko ñaanal noonu njabootu Cheikh Abdoulaye Hakim Mbacke gépp, di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool ci daraje Alxuraan. Di nuyu mbokki taalibe yi, di baalu àq ñëpp ci julli gi nga xamante ne lañ bàyyeekoo, di leen baal, di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal, ñu fekk ko ay déwén. Di wax ne koor gi lépp loo xamante ne Yàlla dogal na ñu ko ci doon jàmm Yàlla, yal na ko suñu borom nangu te defal ñu ko tawfeex ak barke ba jàppandal mbir yëpp. Di ñaan na képp ku ci amoon ab aaju tamit ba indiwoon ko fi tamit, Yàlla ci suñu borom gën a def ak tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di ànd ak yéen ci liggéey bi, macha Allah.
Ma ngoog sëñ Modou, gannaaw koor gi nañ ci jaamu Yàlla lépp, Yàlla na Yàlla nangu. Waaye ñu gis la ba koor gi tàmbalee, dañ nag ni seen la sëñ Modou nga mel ne ko fatu woon.
Waaw.
Jàppoon nga xam ne koor nee nañ waxtu la yoo xam ne wala jamono yoo xam ne ci la nit gën a am jot ngir mën a jaamu Yàlla. Ñu seenoon la nga fatu, bi nga génnee ñu gis la daa mel dafa am loo génnaale. Daf ko indil ko sëriñ ca mbokk yi. Li nga génnaale, sëñ Modou.
Waaw Ibrahima, maanaam gis nga maanaam koor dafa am ay mbir yu doy waar yu ci nekk, bëri ay njëriñ, bëri ay secret yoo xamante nii ci weeru koor nga am maanaam occasion bu mën koo def. Ci nga koy mën a defee, boo ci jógee nag lu bëri ci nga koy mën a defaraat. Ndax gis nga ne même bisu julli bi maanaam am na ci ay mbir yu bëri yoo xamante ne dama koo liggéey ba pare teg ko, yoo xamante ne ci jour Korité nga koy mën a liggéey. Muy secret yoo xamante ne nii ci wàllu tukki lay jëm, am ci yoo xamante ne nii maanaam ci ñi nga xamante ne dañu nekk ci ay xat-xat, maanaam ci bis boobu, bisu Korité boobu ci lañ ko mën a liggéey. Moo tax bi ma koy liggéey maanaam bis boobu daanaka temps bi ma amoon yëpp dama koo arrêté ci lépp lu may mënti def, maanaam taxawu ca loola, ngir xam ne soo ko amulee rek maanaam déwén nga koy Déwén nga koy amee Waaw, mu jëm lu jëm ci wàllu tukki, dama cee liggéey ay mbir yu doy waar.
Déwénati. Seet.
Lu jëm ci ñi nga xamante dañoo nekk ci ay maanaam ay gàllankoor, ay xat-xat, lu ñu laal mu yàqu. Xam nga dina Ibrahima dina toll foo xamante lu mu laal mu yàqu, xam nga loolu. Di ñaan loo ñaan lu guddi ak bëccëg du mën a gis benn résultat.
Kon sama mbokk jigéen yi nga xam ne ñoom saa su nekk dañ naan dañ leen yónnee xaalis bëri, ñu def ko ci marchandise jaay, jàpp ni danañ ci, waaye perte la ñu mujj a daanu. Buñ fa jógee ibbati kers nekkati ci leneen, jóge fa daanu. Buñ jógee tukki biñ dikkatee dootuñu am billet bu ñu dellu. Day mel ni ñooñu tamit ñooñu ngay wax dafa mel ni.
Waaw, parce que ñooñu li leen dal mooy loxo bu bënn moo leen dal. Loxo bu bënn bi leen dal ba pare wëlbatiku ñu ànd ak ay rawxaan yoo xam ne dañ leen di yàqal. Bu gis nit koo xamante ne maanaam bu lépp lu muy dugg rek ci ànd ak fierté, day gis ne moom bu koy def day kontaan maanaam ci tàmbaliment bi, waaye bu dee ba ci biir am te déception, parce que nam ko foogoon lépp maanaam da lay metti noonu. Bu dajale woon xaalis bi ba téye ko ba ne lii lii laa ci def, xaalis bi day gën naa ci loxoom ba jeex dàq te du ci def farata. Bu fekkoon da ko dugaloon ci ay marchandise, genn wàll gi danañ ko leb wala genn wàll gi maanaam jeexaat ci loxoom ba bu noppee maanaam du xam lim ci financé woon ñaata la, moo mën caa jot. Wax ma xam nit ki mu war daa am bénéfice, mais li nga dugal ci xaalis bi nga bëgg taat xaalis sax day doon problème. Xam nga kon kooku mooy daanu. Te bari na ci ñu bëri ñoo xamante ne jafe-jafe booba dañ koo am. Te nit ki en chaque fois boo toogee diir bu gàtt da nga war dem nga xoolaat sa yaram. Te Ibrahima, damay dégg sax nga wax affaire wàllu listixaar. Gis nga wàllu listixaar am na benn jour waxtaan nañ ci maa yow, moom lu mën a ci leeral. Jamono ji ñu toll nit ñi boo xoolee tey la sëriñ si gën a bëri, waaye jafe-jafe yi tey la gën a bëri.
Loolu yiir na ñëpp nag.
Waaw, te xam te jafe-jafe dafa waroon di faju.
Waaw.
Ndax li tax mooy tey la sëriñ si gën a bëri. Waaye dama lay wax ne Ibrahima, maanaam ñaan dafa yombul, te nit ñi ni ñu ko yombalee yombewul noonu.
Modou, foofu dañ ma baal tuuti ma dugg fa. Du ma ne sëriñ si bëri nañ ci réew mi, mais gars yi ñaan daal bëri nañ ci réew mi.
Waaw.
Damaa xamul nag ñiy ñaan ak sëriñ si lan moo ci, waaye damay dellusiwaat ci listixaar. Sëñ Modou, listixaar tey.
Listixaar moom Ibrahima, yaakaar naa man képp ko xam suñu Modou Faye taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, benn yoon bu ma la defalee listixaar benn yoon nga boole ma ak ay nit. Loolu man yaakaar naa sama cee sant Yàlla. Xam nga li gën a doy waar Ibrahima mooy nit nga xooloo ko ba noppi di ko laaj ndax gis naa la wala gisu la. Loolu jaru ko. Nit ki jaru nga koy xoolal di ko laaj ndax gis naa la, jaru ko.
Jaru ko. Dëgg la de.
Maanaam man su ma xasee ba dugal la sama vocal ba transfert la ko, man pare naa ci yow.
Waa ji nee na bal bu laalee mbaal ya jarul kenn di jubilé, na ñëpp jugandoo.
Déedéet, loolu mooy lu wér. Fi te naw su ma ko defee ba noppi ba transfert la vocal yi, du ma amati jot di la laaj war a nangam. Pare naa ci yow, yow yaay toog ba gis li ma la defal, yow yaay yóbbu di ko di ma toppaat di ma woo. Parce que tax mooy nit ki li muy def na ci gis boppam. Doomu aadama gis ne lépp loo jàpp ren ba déwén te gisoo sa bopp, bàyyi ko nga dem xooli leneen. Te xam ne boo continué te dem doo ci am lu la neex.
Dëgg la de.
Ndax doomu aadama lépp loo nekk ren ba déwén te mënoo ca gis sa bopp, maanaam jaru ko ca sonn. Parce que gis am na benn affaire te bu ko nit ñi day def di dem ci sëriñ si, yenn problème yi dina dal ngay profité doo xam foo war a jëm, da nga ne tekk ànd ak conscience tranquille. Maanaam képp koo xamante ne wax na la lu wér ci boppam, nga gis ne kii li mu wax ni man kat doon na ci ni am naa ci yaakaar bu wér, damay nga doog a dem jëflante ak moom. Te boo jëflantee ak moom, maanaam na nga taxaw defu gëstu, mooy ni nga jëflante moom, est-ce que yaa ngi ci gis dara wala déet. Gis nga listixaar tey dama gis ne man su ma ko defalee nit ki, dama koy wax li ma ko ba noppi, mu ne ma yor xanaa yow maa yow ñoo bokk dëkk, wala yow dafa am ko te ne daf laa wax samay problème. Te nit ki dafa am benn waay ji ma wax benn barki dem damaa bëgg maanaam képp koo defal ci listixaar, maanaam man ne ko sama bopp laay tàmbalee, bu la neexee nga publier ko, may naa la ko. Maanaam sama kàddu yi ma la wax, yi ma la répondre, maanaam wax la ko, maanaam bu la neexee nga def ko TikTok.
Jox la ndigal nga fi.
Waaw, te man kenn du gis ma la ko def.
Déedéet.
Parce que tax mooy ñooñu ñëpp maanaam jaru ko, parce que dafa bëri ñu bëri ñu te ñu ngi commencé di def yu mel noonu, te am na ci ñoo xamante ne ay nit la ñuy neexal ngir ñu leen koy defal. Nga yaakaar ne loolu moo wér te fekk na wérut. Moo tax am na ci lu bëri loo xamante ni jarul di yaatal yaatal boobu. Jaru ko. Maanaam li am solo moom solo mooy ku Yàlla baaxee ba ngeen way jëfante, bu duggee ci say loxo dina xam ne carrément moom fu ma mënoon di dem jàmbaar lan, waaye si Modou Faye mi ma jaar moom moo gën a yéeme. Loolu mooy cam sens.
Acca, léegi xam naa ne su ma jógee ci listixaar mu damay jox maître mbokki internet yi ni leen sëñ Modou Faye mu sëñ Abdou Hakim Mbacké lañ seet si borom def gis. Numéro bi yaakaar naa sëñ Modou fàttali ko balaa ñuy jàll.
Waaw, numéro bi moom 77 la, 295 67 39. Beneen numéro bi mooy numéro Tigo bi, muy 76 470 79 52. Ibrahima, léegi foofu dama fay am benn taxawaay. Dama gis ne jamono yëpp dafa bëri ñu may woo, maanaam di jaawale ci samay numéro di jot ñeneen ñoo xamante ni biñ leen jotee dañuy naan maanaam samay mbëkk néeg lañ man. Barki Seexul Xadim, yaa may dégg. Te ñooñu ñëpp ku ci nekk seen numéro yi am naa ko. Yaa ngi dégg baax a baax, fan yii def naa ci waxtaan, di ci waxtaan. Ba pare ñaa ñu leen di dugalal seen xaalis ba noppi, ñoom it di wëlbati waa di ma woo naa ma yóbbante bi ñu waxantoon ak yow wala nangam ak nangam.
Jotoo ko ak yooyu.
Waaw, man leen nag kooku maanaam loola daa bëgg nit ki def ci ab taxawaay. Damay wax ni nit ki bu fekkee ne da ngay jëfante ab sëriñ te moom mu joxe ay numéro yooyu mu joxe da nga koy diglu bu baax, nga bañ caa juum ci ba woote benn numéro. Boo wootee ci yeneen numéro bi ma la wax nii maa moom ñoo bokk benn numéro, mais xam ne suñu numéro yi xam fan la wutee. Mooy 100 ba 39 la jeexee ba suñu jeexee 30. Mais ñoo bokk la 77 beeg lépp ñoo ko bokk.
Muy woote ni mooy sëñ Modou Faye.
Léegi bi ñu ko yéenee xaalis bi, bu ko borom woowee daf koy xamal ne ko carrément sama kii la, mbëkk néegam laa. Xam ne ma la. Léegi nag bu daf daal di jox kooku beneen numéro na ko nañuy déggante ci numéro boobu. Numéro boobu nag bu ñu ci dee déggante nag moom bu xasee ba dooloo ko xaalisam da koy woowaat ba sonn du ko mënte jot. Xam ne ma la. Te yooyu daanaka dafa doon loo xamante nii lu doy waar la. Te maa ngi ci am ay mbir yoo xamante ne ñu ci bëri ñu ma ci woo di ma ci wax lu ci mel noonu. Kon numéro yi bu fekkee joxati nañ leen ko, nee leen ci bàyyi xel baax a baax a baax, ñu téye numéro yi te bañ caa juum. Loolu moo ci gën. Képp koo ci woo tamit bu la nee Modou Faye nangam laa, xamal ne man loolu amul ci man, parce que man sama téléphone kenn du ma ko wuyul. Man du, parce que Ibrahima, ndax ngay mën di jëflante ay nit ba noppi bëgg a doxalal ñeneen say diggante ak ñoom, dañu war a am bu ñu mën a am ci yow accès. Kon seen jafe-jafe pour nga xam ko du mën a nekk. Nit ki da ngay jokkoo ak moom, li nekk ci moom yëpp nga mën koo xam, li nga koy defal nga mën koo xam, li mu la jox nga mën koo xam, lépp loo ko deseel war ko ko defal nga war ko mën koo xam. Loolu nag su mënta am accès boobu ci yow nag, su boobaa liggéey ba day mujjee metti te day doy waar. Moo tax man du ma nangu kenn ñëw di jëflante ak man ba pare te déggantuñ maa ngi yow téléphone, waxtaanuñu maa ngi yow ba tënk. Bu Yàlla dogalee ñu jubóo ñu defal la ko, bu Yàlla dogalee jubóowuñu tamit maanaam ku nekk dem. Man Ibrahima du ma imposé ku Yàlla bind. Ku ma ñi may dégg nii dama seetaan xam ne ne maanaam man sama jëm bopp amul koo xamante ne Yàlla dogal na mu ñëw ci man ma di la imposé li ngay def. Damaa bëgg lépp lu doomu aadama def di ko jëflante man da nga ci ànd ak conscience tranquille ba pare mu jaral la ko. Su la ko jaralee ñu doog a jëflante ak yow. Nit dina ñëw ba sama néeg bii ñu waxtaan ba pare duñu déggoo mu yóbbaale xaalisam. Ma wan ko ne carrément benn man parce que kii lay ñaanloo bu dikkee bul seet xaalis bi mu la war a jox, xam nga nga war a njëkk a xool mooy kii aajo bi ma indil ndax man mën naa ci dara wala mënuma ci dara. Loolu mooy li njëkk a jiitu balaa ngay xool waxu xaalis.
Beneen ba itam mooy amoo droit di ñaanal kenn ci dara te xooloo ay mbiram. Ñaata li ma nangam mooma daal damaa bëgg nga faj ma, ñaata nga may faje, nga ne ko temps nga laa lay faje. Déedéet, da ngaa war a def xool ay mbiram ba xam ndax lam lay sant loola doon loolu kese moo nekk ci moom, wala dafa am leneen lu ci rax, wala loolu mën nga ko faj wala mënoo ko faj. Loolu mooy base bi jiitu. Su boobaa loolu jëfante ak moom nga doo ko mën a jëfante moom. Boo ko defee maanaam da nga ci am ndam, mais doo ci am defet.
Ndeysaan.
Mais ku ñëw asalaamaaleykum rek, xaalis bi mu lay jox moom nga jëkk lijjanti laataa nga xool jàngoroom ndax waroon nga ci mën dara wala nangam, amaana di nga jël loo xamante ne nii da nga ko jël ba noppi te doo ko mën a faj.
Ndeysaan, dëgg la.
Loolu mooy li ci wér.
Acca mbokk yi, ma ngoog loolu dégg ngeen ñoo ko déggandoo. Yow mi toog di wuyoo ci numéro sëñ Modou Faye yooyu naan yaay sëñ Modou Faye mu sëñ Abdou Hakim Mbacke borom def gis, yaa ngi juum. Sëñ Modou Faye mu sëñ Abdou Hakim borom def gis fii ci Mbour kenn la. Ginnaaw raay la rek, jàmm gën un ci ginnaaw terrain raay. Numéro yi ni mu ko joxe ma ngoog. Waaye sëñ Modou, yaakaar naa li gars yi di wër nag boobu ak léegi duggaguñ ci, mooy kaaraange gi, muy ndomba gi. Xam naa ne damay laaj ba bëkk néeg bi mu jox ma, nañ ma jottali ndomba lool. Xam naa ne bii est-ce que du mën nga ko defaral sëriñ bi?
Waaw, bii de yow xam naa ne laa defar.
Est-ce que bi am bii daa am borom?
Waaw.
Kaaraange yeeg sëñ Modou.
Waaw.
Kaaraange yi mu ngi noonu, moom la ñëpp di wax. Bii noo koy defaree?
Ibrahima, dafa am ndomba yoo xam ne dañ koy wax jaay sa càngaay. Xam nga jaay sa càngaay moom Ibrahima, ba nga dalee dégg ba léegi dégg ko sëriñ bu koy wax.
Déedéet.
Jaay sa càngaay laa wax.
Jaay sa càngaay.
Maanaam nit ki bu faatoo 7 mètres per la koy sàng. Moom la ñuy liggéeyal ndomba gi. Nga xamante ne kii bu fekkee dama koy liggéeyal nit, maanaam ñaari gaw yi mi am du ko weesu. Bis boo duggee fu la jaaxal, bopp ndomba yi da nga koy tëj. Da nga wax ji soo ko tëjee, bopp ndomba yi boo ko tëjee di nga génnaat. Bu fekkoon nit ki da doon tukki, maanaam mu dem bañ ñu wàññi ko, bopp ndomba yi su ko tëjee, insha allahu taala kenn du ko wàññi.
Dana àgg fa mu jëm.
Waaw, insha allahu taala, lu wér laa la wax nii. Moom la ñuy wax jaay sa càngaay. Beneen ba mooy bu nit ndomba gi bu ko nit ki takkee, bu la nit ki yorelee bor, ba pare yore xaalis ba dina dawloo bañ laa fay, boo koy fayee yi ko ji da ngay tëj bopp ndomba yi. Boo waxee moom day mel dënnam bi rëcc. Da nga wax ji baax a baax.
Ba yëkkati jox la lépp.
Maa sa fay lu doon jàmm.
Ah, lii sama gars yi.
Xam nga lu ci gën a yéeme mooy bu la nee sëñ bi muñal ma ba suba ak jàmm, insha allahu taala naa fexe ba fay la. Boo ko ne ginnaaw xam nga looy wax? Wallahu ala ma naqul wakiilun. Barki alquran, bu la fayulee maanaam dootul nelaw. Fa fay la sa xaalis doom jàmm. Beneen bay tam mooy ndomb bi boo ko takkee, képp koo xamante ne bu faatoo 7 mètres percal moo koy sàng, muy laa liggéey ba jàpp la. Xam nga bu faatoo 7 mètres kese koy mën a sàng.
Kepp.
Képp koo xamante ni Yàlla takk dogal na mu takk ndomba gi, képp koo xam ne bu faatoo 7 mètres moo koy sàng, bu la liggéeyee lim la def moo delluwaat ci moom comme bal lay mel. Moo tax bu ñu koy defaree nit ki, ci 7 mètres percal yooyu lañ koy def, borom da koy sàngoo ba noppi indi percal bi mu doog a liggéey ndomba bi. Ndomba bi raam soo ko bëggoon léegi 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 mënu ma la ko liggéeyal.
Ah.
Waaw. Pour nga xam ne
dafa seer, am li ñu koy defaree metti.
Du question dafa seer, mais gàllaaj dafa am yoon. Ibrahima, faw ñu bàyyi xel benn biir. Nit ñi nañ sóoraale ne dem ci sëriñ léegi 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 mu jox la ab gàllaaj léegi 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 nga yóbbu ko léegi léegi jëriñoo ko léegi léegi du mën a yomb. Ibrahima, gàllaaj dañ koy waajal. Mu ngi mel ni jaaro yi ñu may defar. Da nga gis koo xamante ne daf koy defar sa jaaro yu bëri ñëw teg. Ibrahima ñoo ko jaay ko jaaro, keneen ñoo ko jaay ko jaaro, déedéet, jaaro kenn du ko liggéey noonu.
Man gis naa tëgg yi fan yi de ñoom dégg naa nee nañu jaayatuñu jigéen ñi, jaayatuñu góor ñi, sëriñ si la ñuy jaay. Dégg naa daal ku jóg ni jaaro yi, loolu bëgg naa nga dugg ci, mais balaa nga ñëw ci jaaro yi bëgg naa ci ñoom ndomba bi, ndax ndomba bi njariñ ñi ko waa Mbuur di waxtaanee.
Waaw.
Bëgg naa ñëpp jot ci. Ndomba yi sëñ mu tey soo ko doon wecceeku loo koy wecceeku?
Waaw, ndomba yi képp koo xamante ne bëgg na ndomba yi, maanaam sama waajur dafa am lu ñu ci daan laaj. Li mu ci daan laaj mooy bëy la daan laaj wala njëgu bëy.
Bëy wala njëgu bëy.
Waaw, da nga koy indil bëy, mu jox la ndomba bi wala ko jox ko njëgu bëy.
Njëgu bëy jamono ji fu mu toll?
Waaw, xam nga bëy moom ci dem taxawut fenn.
Dëgg naa dëgg.
Ndax yaakaar naa bu jumul bi ñu àndee fii di dem di def sarax yi ma doon def fii di génnee béy di ko jënd. Bu ma ko njëkkee jënd maa ngi ko jëndee 40 000. Ñoo def ci sarax. Bi ma ñëwee soxlawaat ko, bi ma ñëwaat ci daral bi di ko jënd saat, ba ma ñëwee maa ngi ko jëndee maa ngi 70 000. Korite gii nii rek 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 bi ma koy jënd maa ngi ko jëndee 70 000. Kon xam nga taxawul fenn.
Taxawul.
Waaye ndomba bi Yàlla dafa def ma def ci tawfeex ju rëy joo xamante ne ni ma ko defee mooy maanaam 35 000 laa koy weccee ko.
35.
7000 lañ koy weccee ko. Képp koo xam ne am na ko ñu defaral ko ndomba bi, ku ko amul jarul ngay sonn ci ndomba bi. Ndax xam la moo tax? Maanaam dafa am loo xam ne dafa am adatam. Te adat bi sama maam lam ci daan wax mooy maanaam da nga koy indil béy wala ngeen ne ko 7000. Moo tax man en chaque fois lu ma doon na ci sama waajur wala ci sama maam du ko liggéey, du ma ci yokk benn dërëm. Du ma xool ne jamono gi avancé kon war naa mën a yokk prix ba tax ma yokk, man doxewu ma noonu.
Ak njariñ li mu am yëpp 35 000 lañ koy defal.
Barki Seexul Xaddim, ndomba gi ku ko xam bu ma la ci laajoon 30 000 war nga ko joxe, xanaa nga ñàkk koo xam. Waaye ñun ñu koy liggéey xam nañ ko.
Xam gi gis nga ndomba gi Ibrahima boo ko dee aw, maanaam ku koy aw du ko màtt, du ko dóor te du wax. Ndomba bi bu fekkee bu ko doon aw, bu ko nit nuyoo bu waxee day yàqu. Moo tax ki koy aw danga koy woo mu ñëw fekk si la fii nga ne, nga ñëw toog dóor ko ci néeg, mu ëwala ndomba bi du ak kenn. Ndomba bi du ko dóor te du ko màtt. Bu ko màttee Ibrahima day am too koy bëñ, mën na faa jaar di jël ci bëñu koy daaneel.
Moom awkat
Waaw, moo tax ndomba bi du ko màtt te du ko dóor. Su dóoree ndomba bi tamit ndomba bi day toj. Dégg nga wax ji? Te bu koy aw du wax ak kenn, bu waxee kenn ndomba bi day yàqu. Dañ éliminer ndomba jox ko beneen ndomba. Moo tax saa yi ma koy aw ki koy aw te beneen bi tamit sànq nee naa la ndomba bi nekkoon na da nga koy soxla léegi nga ñëw ma jox la ko léegi. Parce que li tax mooy su ma koy defaree ba war ko aw, balaa ñu ko defaree borom dañu war a am dimension ndigam, maanaam natt ci ndomba bi, defaale ci turam. Yaa may dégg, mooy nekk ci ndomba bi. Ndomba bi bu la réeroon, bu ko Ibrahima takkoon wala Modou Faye takk ko du ko jëriñ dara.
Ci yow rek la man di jàpp.
Yow kese. Kon xam nga kon loolu ko nit ki mënut a ñëw léegi soxla ndomba ma jaay ko, mënut a nekk.
Mënu ko am jóori jóori jóori.
Leneen loolu nag lépp loo gis ci liggéey dafa am yoon Ibrahima, mu mel ni jaaro yi. Comme ni ma la ko waxee woon sànq, te ndomb bi ma yor nii, bii mooy ndomba kaaraange bi. Yeneen ndomba yi moom laa defar pour ndomba tul, mooy pour tul yi.
Ah, tulan ci ban la ci yee?
Waaw, mu ngi si. Waaw, moo nekk ne yee nga gis ne mooy.
Nañ ma jottali tul bi.
Waaw,
Loolu gars yi soxla nañ ko, gardien yi nga xam ne ñoo nekk ci. Maa ngi dégg barki démb sali ca mars ba dañ leen a tijji gardien ba dañ koo tijji xaw koo sonal.
waaw, moo nekk noonu.
Kooku boo mën tul duñ ko sonal.
Waaw,
Yaakaar naa ne sëñ Modou, ah, bii ragal naa ko de.
waaw, lii de moom Ibrahima
Bii de moom dama wax borom cameraman mu zoomal ma ko rek, waaye man duma ko laal. Sëñ Modou, bii ragal naa ko de.
waaw kii, waaw kii bi mooy ndomba tul.
Sëñ Modou, bii may ban? Bii mooy tul.
Waaw, tul la, tul la.
Tul nag dégg naa dafa am tul paaka, jaasi, am pistolet, am lii mooy tul total.
Xam nga takkatil
Takk til waaw.
mooy li mooy takkatil bi dañ ko boole takkatil bi sa doom yi ñu ko boolal ni bootal nii, doom ñu ko bootal nii mooy takkatil bi, mooy takkatil bi. Boo ko takkee bu la nekk téeméer lay fital, bu la téyee du tàkk. Naa loolu moo gën a yéeme.
Dégg naa de.
Boo ko taj jaase ak leneen dafay dox ci jaase, di dox ci paaka, di dox ci takkatil boobu ma la wax noonu mooy fital.
Kon ñi naan tul amul, ñun loo leen tontu?
Waaw, ñooñu ñàkk xam la. Génnal fii ci àll bi nga dem ci lëlu cosaan yi, nga gis njulli yi muy nekk ci lëli, wala bu ñu nekkee ci ay feet yoo xamante ne nii maanaam du ñu génne ay ngànnaay, ku ci nekk di dagg sa bopp, bi nga xam ne tul am na wala tul amul. Ñaata yoon lañ ci tiimale nit ci fetal tiire mu tàkk ba pare bal bi dal ci kaw wadd ci suuf.
Ay yoon.
Ah, ñaata nga tiimale nit ki tiire tiire ba sonn, maanaam bal bi naaw dem yoonam, doo fa fekk dara, dara dara du tàkk. Ñaata yoon nga fi gis nit ko te dañ koy tiimale paaka dóor ko paaka bi la mu. Ñaata yoon nga fi gis ko te da ngay fi dóor jaasi dóor ko mu fudd jaasi ji dali ji fële. Loolu mooy gàllaaj Ibrahima. Li fi maam yi bàyyi woon ba léegi mu ngi fi. Ñun cosaan dañ koo sàggane. Mooy sunu maam yi lii lañu xamoon mooy gàllaaj. Ñun nag ndaw ñi amuñu gàllaaj ba noppi bëri nañ wax, mën nañoo taxawaalu te duñ yemuñu benn place. Ibrahima dafa benn jour ma wax la benn mbir. Dama ne gis nga ñàkk gàllaaj Ibrahima dina tax a gàttaloo nit fan. Gis nga xam nga ne ñun génération bi maanaam ñun ñu ci bëri gëmuñu gàllaaj, fonk ñu gàllaaj, fonk ñu ñaan. Gis nga ndomba yi rek am na ci bëri ñoo xam ne nii bi nii maanaam boo leen jox ndomba dañ naan mënuñu takk ndomba, gàllaaj mënuñu ko takk seen yaram. Yaa ngi dégg? Te sëñ Fallou daf daan wax ne ndaw loo gis mu faatoo ci ndawam nga làmb diggam fekk ko lu ma juróom-ñaari ndomba moo saraxe boppam.
Waaw.
Daane man Fallou Auguste damay takk, damay naan, damay sangu, damay diwu te doomu Sëñ Bàmba laa. Daane ku bañ xar fa fuufa mu ñëw ne la foofu yóbbu.
Yóbbu ay waay sax Mbàkke balay si wuri.
Dégg nga wax ji baax, te loolu moo wér. Te fi te ne da ngay xool ne ta tey jii maa ci suñu génération bi ñàkk am galaaj day mars yi nga gis nii, da nga ci gis nit ñi ku ci faatu ñàkk fu la. Am na ci benn vidéo ba te dama ko seetaan, waaye bi nga xamante ne moom moo tarxiis maanaam ba oto bi jaar yoon ci kawam. Dama ne lii de xanaa ñàkk am galaaj la.
Yéeme.
Ànd ak mbooloo ñu dañ dàqi leen, mbooloo mi ñi jaar ndeyjoor ñi jaar càmmoñ, yow képp nga continuer. Moo tax ñàkk am galaaj baaxul,
Wala nga dugg ji woon jaar jekki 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 yow soo yoon nekk ci marché nga jaar fa rek far faatu fa.
far faatu fa. Maanaam jamono bi ñu toll Ibrahima, Sëñ Tuubaa dafa na jamono ñu ci kanam sa loxo ndeyjoor bi sax bu ko wóoloo bu càmmoñ bi. Dégg nga wax ji baax a baax. Kon dañoo toll ci jamono joo xamante ne ku amul gàllaaj wala fonkoo gàllaaj, wallaahi azim lu nekk mën naa dal, ndax suñu borom moo ne ñaan mooy ngànnaayu jullit. Da gis ñoo xamante ne balaa ñoo ñaanlu dañoo jaaxle. Gis koo xamante ne bu yëgulee dara amul benn problème mu takk téere, bu demee ba jaaxle jëm di wër bagage yi fu mu ko dencoon, téere yi fu mu ko dencoon di wër di takk. Te loolu bii fi nit doomu aadama da ngay protéger sa bopp, da nga xam ne nit ki lu koy rey Ibrahima mbaa xam nga da koy bett. Ibrahima nit ki lu ko rey du ko gis.
Déedéet.
Gis nga ki jaar fii ci tëli bi, oto na ko réel, yow yaa gis oto waaye moom gisu ko.
Dégg naa dëgg.
Dégg nga wax ji baax a baax Ibrahima. Te Ibrahima xanaa xamoon ne am na ñoo xamante ne faatu nañ ci faatu yu ñàkk fulla yoo xamante ne dañ leen a xabtal. Parce que dafa am rawxaane te nit ki bu ko liggéeyee, maanaam xabtal ko ci doomu aadama bi, rawxaan kii maanaam rab ba daf koy laaj na ko lan nga ko bëgg a boole. Bu fekkee ne oto la ko booleel weñ, wallaahi azim borom oto koy rey, oto du ko rey du ko teg bët. Bu fekkee ne borom dañ koy xabtal boole ko géej maanaam ak ndox, sànni ko ci biir ndox, maanaam borom bu mos sangu ji plage bis day jot ay xetam di sangu ji mu ne da ci àndaal toppaale ci biir bu demee sangu du dir saat.
Am na bëri na fi loo fii Mbuur gii loo seede la, gis naa ñoo xam ne fi lañ juddoo waaye mos ñoo dem géej, dañoo jekki-jekki xëy benn jour rek dem fa lañ jaar faatu.
Waaw, kon jeex na.
Kon day mel loolu. Waaye sëñ Modou damay dellu si waat li gars yi di waxtaane rek, Mbuur gépp di ko wax. Man sama mbos gars yi léegi-léegi xam naa tey laa koy tekki wax nit ñi gis ko, ba ma ko takkee ba tey tekki ma ko. Sama première gi nii yaakaar naa ne sama caméraman bi dañ may jëlee sama jaaro bi, gars yi ñëpp a ngi koy laaj naan ma jaaro bi, jaaro bi, jaaro bi. Mbokki internet bi jaaro baa ngi nii sëñ Modou, jaaro yi tey gars yi ñi ko soxla ñoo bëri.
Waaw waaw
Man sama mbos rek nee naa wonewu ma, mayewu ma, saraxewu ma, ndax ki ma ko jox xam naa ko.
waaw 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 jaaro yi képp koo xam ne bëgg na ko Ibrahima, li muy def mooy day fexe ba ñu déggante.
Tey Modou ku bëggoon jaaro yi.
Bu ñu déggantee dañ ko laaj turam ak santam ak turu yaayam. Su ko defee ci la ñuy def di saxaar, xool ay mbiram, xool ay biddiwam. Ñu taxaar Ibrahima, doomu aadama bi dund ci ko suuf da nga am bis boo gane àddina, am heure bu mu jàpp, am biddiw bu mu collaborante. Loolu ki xamul xel mënu joom du mën a xam loolu.
Kon Modou jaaro bi yóbboo ko ci bijoutier yi rek ñu tëgg ko def ko indi.
Dañ koy nandal ba mu mat jour yi nga ci soxla nga doog a rocci jaaro bi jox ko borom. Man nit mënut a fexe ba ñëw ci man indi ma xaalis tey ma liggéeyal ko jaaro, mënut a nekk. Jaaro yooyu ngay gis ne ma teg ko ne le dañoo am borom. Yaa ngi dégg wax ji baax. Est-ce que may liggéeyal jaaro dama ciy def li ci war ba noppi doog a mën nga doog a mën a jot jaaro bi. Waaye liggéey ay jaaro yu bari teg Ibrahima bu dëkkee nga ne ko nattal bu la ci mu jot la mu jot ko ci nga jox yëkkati ko jox ko mu dem, loolu du jaaro.
Yaa commerçant waayam ca fede
Loolu du jaaro. Jaaro da nga koy liggéey, liggéey ko liggéey boo xamante ne wallaahi azim sama jaaro ku ma ko jox bu la réeree jaru ngay sonn ci ndax diw bu ko jëlee dina ko jëriñ, ku ko jël takk ko du la jëriñ dara.
meuble lay doon ci yow.
Température ba bi dox ci yow moo dox ci jaaro bi, dañ ko collaborante ak sa rawxaan. Nga xamante ne yow su jëm bopp bu la jaaro bi réeroon jaru nga sonal sa bopp. Jaaro bi xanaa nga dem liggéey li waat jaaro, waaye keneen ku ko mën takk maanaam xottu jaaro la waaye jëriñu ko dara. Ibrahima ñeenti rawxaan yi moom nekk dafa nekk rek dañ ko bind ci benn ci tabiya yi, muy xawaa yu, maa yu, naari yu, turaabi yu. Xawaa yu mooy ngelaw, maa yu mooy ndox, naari yu mooy sawara, turaabi yu mooy suuf. Ñeenti tabiya yi ku dox ci ko suuf génnoo ko. Léegi nag dafa am loo xamante ni su amee ci nit ki, maanaam sa tabiya boobu dafa am lu ñuy joué ci yow. Léegi nag ki nga xamante ne ni maanaam da nga koo liggéeyal ci xawaa yu, maanaam dafa xaatimu xawaa yu nga ko daggal. Ki nga xamante ne naari yu la, xaatimu naari yu la. Ki nga xamante ne mooy turaabi yu, xaatimu turaabi yu nga ko daggal. Ki nga xamante ne maa yu la, xaatimu maa yu nga ko daggal. Dégg wax ji, maanaam sol ca la nga ca bëgg a sol, def ci la nga ca bëgg a def ba pare doo ko mën a gis. Te man xam naa ne xam nga ne man wax naa fii benn bis ne man sama jaar yi ma liggéey Ibrahima bëtu bukki laa koy liggéey.
Bëtu bukki.
Bëtu bukki ndeyjoor bi.
Ah loolu soo koy uti ji woon xanaa da ngay caméraman bi su boobaa mooy dem mooy fekk ji lool.
Waaw, bëtu bukki moom am naa ko fi, am naa ko fi, ndax man moom laa koy liggéeyee, ndax am naa ko fii ma ne. Waaw, mu nekk loo xamante ne nii maanaam bukki ku ne xam na ne maanaam rëbb sooy moom yombu ci moom.
De
Ah, te naa la xamal benn mbir Ibrahima, su ko gën a ñawum xel amul.
moom bukki.
Waaw, Moussa bukki xanaa xam ne boo gisee mi daw doo gis mukk mi daw jub xocc. Bukki sax yow gisee mi daw Ibrahima wet lay dawee. Maanaam boo gisee mi rëbb di maanaam ngir jàpp dara, la muy dàq wet la koy dàqee. Xam la moo tax mu koy dàqee wet? Xel mi moo ñëw, muus gi mu muus ak yeewu gi te bañ ko ko bett. Moo tax bu dee daw day daw wet di sóoraale ginnaawam di sóoraale kanamam.
Da day gis ñaari boor yëpp.
Day gis ñaari bëre dafay bëgg maanaam lu ko maanaam noo ko njuuyee nii mu mën a teel a tourné, boo ko nee njuuy nii mën laa teel a topp.
Mu teel a
Maanaam xel mi dafa ñaw te dafay sóoraale tamit ne est-ce que doo tëb dal ci koom pour gaañ ko, parce que am na ci mala yoo xam ni boo leen jubee ak seen i bëjjën yi ñu doy waar, am na lu ñu lay songee rek mën na laa gaañ. Moo tax en chaque fois même da lay bàyyi xel bàyyi xel goo xamante ne nii yow boo noon cëpp di jëm ci moom rek day naan lay dem dali fële. Léegi xel mu ñaw moom moo nekk ca moom. Beneen bay tamit mu nekk loo xamante ni bayre daf ko am. Ibrahima ñëwaan na ngay lépp te tuddoo ko. Ah, te lépp sax boo leen lépp balaa ngaa bëgg mu neex da nga ca boole bukki.
déedéet bukki cey bukki cey bukki.
Waaw, kon loolu nag dafa doon xam nga bayre bukki lépp dañ koy liggéey, mais dama ne na jaaro bi ñuy liggéey man ci bëtu bukki laa ko léegi ci bëtu ndeyjoor bi, te dafa am yi ñu koy booleel su ma ko defaree ba noppi maanaam jox ko borom bu ko takkee maanaam jeex na.
Cey jaaro yi. Léegi xam naa ne dama fay ñëw, yëf yaakaar naa ne may signalé ni mu ngi bëgg a jeex. Waaye li mu ci bëgg mooy sangat yi, cangat yi ngay joxe. Sëñ Modou, cangat yi ñëpp a ngi koy waxtaan. Waaye dégg naa nee nañ siyo la rek, waaye siyo boobu du ndoxu kese de.
Déedéet, du ndoxu kese Ibrahima. Man sangati may defar, yaakaar naa ni ñi ma ko jot a xam ci man di ko jël ci man, ñaari bis képp nga koy sangoo ci semaine bi. Man sama sangati may joxe nekkul sang ba te da nga xëy di sangu guddee bëccëg, di sangu guddee bëccëg, déedéet. Alxames nga ci sangu, altine jeex na.
Ñaari bis rek.
Ñaari bis kese laa ci soxla, ñaari kese laa ci soxla, da nga koy fexe ba di ko sangoo ñaari. Maanaam nga xoolaat sa bopp. Ibrahima, gis nga maanaam doomu aadama dafa am loo xamante ne nii ci xam-xam. Maanaam boo fekkee ne xam nga ko di ko def, maanaam doo ca sonn sonn booba. Mais ki ko xamul nag mën ne làmbatu guddi ak bëccëg. Te sangat bi may defar man dafa nekk sangat boo tax gis nga Ibrahima, gis ay bayre yii nii. Jarul sa wut Ibrahima. Barki Cheikhul Khadim, bayre ñun ñi sax duñ ko sangoo. Man bokk du ma sangoo bayre. Xam nga moo tax du ma sangoo bayre? Ibrahima, mag ñi dañu ne xam nga ba dafa ne siiw du jàmmi borom. Wallaahi azim, nit ki mën ngaa nekk sa rukk di am say teraanga di tedd te duñ la coow, duñ wax ci yow da nangam, duñ la catu, problème doo ko am, sa teraanga di ñëw ci yow. Ibrahima, loolu du moo gën a neex. Boo jógee doxi see soxla, fu la neex nga dem ko ñëwaat. Ibrahima, buñ la dee coow te yoroo dara nag.
Ah, dina metti de.
Dégg nga wax ji, maanaam kooku pour mu gàtt fan sax dafa yomb. Donte lu baax la ñuy wax ci yow, bu yàggee cat lay doon. Léegi doomu aadama bu fekkee da ngaa sangoo bayre te yow amoo liggéey bu baax, yow foo jëm? Léegi nit ñi di la coow, cat moom bu rey lu semmal.
Wax Wax nañ lool.
Dégg nga wax ji baax a baax. Léegi bu fekkee nit ki dafa sangoo tey jii bayre, problème lay am Ibrahima. Amoo lu bëri, boo gënee ñu di la coow, yoroo dara, ba njëriñ la amal. Dañ wax ji baax. Li am sens, bon sens mooy amal ak ubbeeku. Ubbeeku nag mooy teraanga dee ko am, gis nga teraanga moo ëpp bayre.
Wallaay dëgg.
Parce que ki am bayre ba pare yorul dara amul njëriñ. Mais boo amee sa xaalis Ibrahima, di am xaalis, di suturlu normal, lépp loo bëgg nga am ko.
Dëgg la de.
Wala déet?
Wallaay dëgg.
Boo amee bayre te yoroo dërëm moo zéro ñooyam, mais ki am xaalis mën naa fexe di am ay aajum du ko mën di faj normal te du am problème. Te sangat bi nag sangatu ubbeeku la moo ko tax a jóg.
Ndeysaan.
Te sangat la boo te ne sangat bu day waar la ko te ne képp ko te ne Yàlla dogal ma dug ko jox mu ci sangu. Insha Allahu taala moom di nga am lu foo ko sa njort.
Acca ma ngoog sëñ Modou, waaye balaa ma lay bàyyi sëñ Modou, gis nañ ni mas nga fay waxtaan waxtaan wu am solo. Mooy li nga xam nit ñi nga xam ne jamono jii ñii ñu ngi leen di liggéey, ñii ci biir yaa ngi gis armeer yi fee suul nañ ko fa, yaa ngi gis ci biir guy yi ñu ngi gas guy di leen ci dugal, yaa ngi gis ci géej gi ñu leen ciy sotti, nga yëkkatoon ay carte jëmale ko ci ñoom. Tey ñu gis lool mu bëri lool ci réew mi, ñi ci armeer yi di ko jàmbat, ñëpp di wax. Tey sëñ Modou, tey lan loolu ñan yan message ngay yëkkati sa mbokk, du ma ne sa mbokk sëriñ, waaye sëriñ si nga xam ne tey ñu ngi yëkkati ay liggéey di ko jëmale ci jullit yi ak mbokk ji.
Ibrahima, am na loo xamante ne bu fekkee ne ki maanaam bu ko defoon sa waajur du la neex, waroo ko def waajuru jàmbur. Am na loo xamante ne bu fekkoon bu ko defee sa rakk du la neex, waroo ko def rakku jàmbur. Gis nga tëdd ci bàmmeel yi, maanaam ay doomu aadama lañ yoo xamante ne nii. Xam nga sëñ, dafa am benn maara bu ma dégg mu wax ne yow mi yéeg dugg ci bàmmeel, maanaam ci armeel yi, di jéggi ci bàmmeel yi, ay nit di leen jéggi di dem sa bàmmeel waajur. Ne yow jàppal ne ñooñu ngeen jéggi, noonu lañ daan def di jéggi ay bàmmeel, dem seen bàmmeel waajur, ba ñëw tey fa ñëw tëdd fa ñu leen di jéggi. Na leer na yow mi leen di jéggi tamit bis noonu la ñu naan nga sa dara te yow ñu lay
jéggi. Ñu jéggiwaat wala.
Dégg nga wax ji baax. Ibrahima, ku yor ab liggéey dem ba jub ci armeel na nga ko fay def. Bu fekkee ne nit nga laa wax nag. Boo jàkkaarloo ñu fa tëdd, maanaam bu fekkee delluwaatoo sa xel mi delluwaatul ci Yàlla dëgg, bu doon ay milliards la Ibrahima jaru ko. Barki Alxuraan. Doomu aadama ak a foor. Ibrahima, doomu aadama doon na loo xamante ne nii mën na ko xamoon valeur bi mu am ak fa ko suñu borom teg, kenn du jël ab liggéey di ko yóbbu ci ay bàmmeel di ko fa def. Bën na fi néew yu bëri yoo xamante ne nii maanaam seen cër sax dafa manqué ci loo xamante ni maanaam ci wàllu maanaam ay sacrifice lay doon, ay liggéey yu bon yoo xamante ni da nga koy def nit. Ibrahima, am na jigéen ñoo xamante ne ñu ngi seen biir kër yi di sëy. Ba fii may wax ak yow mënuñoo am doom. Te liggéey moo ko waral. Liggéey moo waral lu mel noonu. Def leen loo xamante ne nii seen butitu njurukaay dafay tëju, du ñu mës a am doom. Ngir bañ ne maanaam bu fi amee doom jàpp nañ ne góor gi alalam wala nangam ak nangam dugg na fi génn fi, maanaam doom bi su dikkee mën na koo jël. Te doomu aadama bi dund ci kaw suuf nga teg nit ki loo xamante ne waroo ko koo teg, bis penc ci jotee, wallahi azim, balaa nga jéggi siraat ko digaaleeg suñu borom. Kon képp ko te da nga yor ab liggéey, Ibrahima, nit ki mën nga koo ñaanal, lu ne mën nga koo def te doo dem ci armeel. Man mi di wax ak yow, su ma la waxee dëgg, maa ngi giñ ci Serigne Touba mi ma yaakaar teeg ëllëg, di giñ ci Cheikh Abdoulaye Ki Mbacke mi ma yaakaar teeg ëllëg. Ibrahima, bi ma dalee di liggéey ci asra bi ba léegi, mosaguma jël ab liggéey ne damay ñaanal nit. Yaa ngi may dégg? Du ko yóbbu ci ay armeel man.
Barki Cheikh Abdou Hakim. Te beneen ba tey mooy mosuma jël ab liggéey boo xam ne dama ko liggéey ne damay liggéey doomu aadama. Maanaam ngir liggéey nit ki, ngir yàq ko addinaam wala nangam a nangam, déedéet. Mosuma koy def parce que tax mooy dafa loo xam te ni dafay yenn maanaam Ibrahima. Nit ki boo dee liggéey da ngay liggéey lu baax. Xaalis bu ñu la ko joxee, lu ñu la mënti fay, lu mu bëri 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 bëri, te liggéeyoo ci lu baax, bis bés penc jotee da nga ko réccu. Alalu àddina fii moom jaru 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 dara. Beneen ba tamit maa ngi lancé waa Ibrahima, jigéen ñi nga xamante ne dañuy ànd ak man ci wàllu ñàkkam doom. Man Ibrahima gis nga de maanaam ñi ma ci faj.
Voilà, loolu moom seede laaj te dafa Defoon nañ ci émission tamit.
Waaw. Waaw.
Loolu tey yaakaar naa dama ko fàtte, muy point boo am solo boobu tamit. Sa mbokk yi ak jigéen ñi.
Waaw.
Tey sëñ Modou tey am doom.
Waaw, bu fekkee ne boo xoolee maanaam jigéen ñi nga xamante ne dañuy sëy, maanaam ci samay loxo lañ jaare ba loolu am. Ibrahima, da chaque jour maa ngi wax ci sama vidéo yi di leeral ne maanaam site internet bi, yaakaar naa Goumbala TV mais ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci yéen ñi ànd ak ñun ci liggéey bi. Mais dama leen xamal ne la maanaam ba ci koñ bi mu dëkk moom, bari na ci ñoo xamante ne ni jëfante bi ñu ci jëfante nekk na ci ñoo xamante ni daana dund nañ ay ati at yu bëri te ñu ngi koy sëy te mënuñoo am doom. Te li problème mooy da nga dem fii ñu ne la rab moo la tee, ñu naan nangam moo la tee, ñu naan nangam a nangam, te fekk yooyu dara amu ci. Gis Ibrahima, dafa am tawat yoo xamante ne bu fekkee dafa nekk ak nit ki pour mu am doom, maanaam dafay jafe ci moom. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dafa bëri ñu bëri ñoo xamante ne ni maanaam dañoo xamul loolu. Beneen bi mooy ki nga xamante ne Ibrahima damaa ne buy sëy te bu sëyee ba noppi day sant ne man bi des fois pour retour di génnaat, kooku du mën a jàpp ëmb. Ak koy mënti doon nag mën a am doom, te bu doon wër hôpital yi fii ba déwén doo am doom, li ma maa la ko wax. Te damay gis ne ñu ci am man fekkee ne boo dikkee ci man ne ma dama am taxawaay, damay jur ba noppi sama jur dafa taxaw, dama li ma lay njëkk laaj mooy question laa lay posé, boo ma ci répondre rek jarul ñu yaatal. Dama leen ne lii mën a tere am doom. Dégg wax ji, bu fekkee ne nag loolu da dalu nag, su boobaa damay xool ci weneen yoon wax te ne moo la fa téye, bu dee rab la wala dara, mën na la rab moo la fa téye. Mais man damaa faj doomu aadama ba tàyyi ñu ne rab ba ko téye woon am doom, moo ñëw faj ko ci garab yii laa koy faj, plante ci laa koy faj bu mu jàpp ëmb, te du ma ko faj ci rab. Ñaata doomu aadama ñoo fi am rab di daanu guddee bëccëg te ñu ngi amee doom?
Ñu bëri na de moom.
Kon jeex na. Dafa am tawat yoo ne bu dalee jigéen ba munta am doom wala mu dal ko borom kër, man benn su ma leen lay faj, bu dee yaa sa borom kër yéen a nekk, sa borom kër mos ta am doom, yow mos ta am doom, yéen ñaar laay boole fajandoo ba noo si jàpp ëmb. Traitement yi ma ci def Ibrahima gën gaa bëri man ci 3 mois la yem.
3 mois.
Gën gaa bëri laa wax. Ci 3 mois la yem. Li ci ëpp maanaam 2 mois yi du ma ko génn borom jàpp ëmb. Kon loolu dafa nekk xam-xam boo tamit xam-xam bu wér la, boo xamante ni dañ cey yor lu wér loo xamante ni képp ko tamit Yàlla dogal na ñu taxaw ko. Suñ ko ci taxawee insha allahu taala suñu borom mën na ko ci defal tawfiix ba mu am doom insha allahu taala. Ak yi ñi nga xamante ne jigéen ñi ne seen règle dañoo tëju, ñooñu insha allahu taala képp ko tamit Yàlla dogal na mën ci jafe-jafe yu mel noonu, parce que règle am tëju, règle am mënut a ñëw ko, mënut a jàpp ëmb. Kon nañ ci bàyyi xel. Mais ñooñu insha allah bu Yàlla dogalee maanaam ñu am ci taxawaay bu njëkkee dañ leen ko taxaw. Bu dee wàllu garabu hémorroïde yi ñuy defar tamit gis nga ak siti yeeg yëpp, loolu moom plante yëpp dañ ci am.
Incha allah.
Macha allah.
Acca loolu lañ ko bëggoon a jël spécial, émission spéciale danañ ci dellusiwaat. Te loolu incha allah danañ ko def suñ ko baaxoo demee, mooy li nga xam mooy plante yi sëñ Modou Faye mu sëñ Abdou Hakim di liggéey. Wax na lim fexe dinañ koy gis. Ne woon naa bataille sëñ Modou Faye mu sëñ Abdou Hakim Mbàkke borom def gis ndoxum si tiyeeg kurobët yooyu nga gis yëpp incha allah am na ci solution. Waaye sëñ Modou, dama lay jox sa kàddu gu mujj ak internet.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu leen nuyu di leen jaajëfal, di siyaare site internet bi di Goumbala TV, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex, defal leen barke. Wax dëgg fa Yàlla di la jaajëfal yow tamit Ibrahima, nga xam te ne Yàlla dogal na maanaam sopp bi ngeen ñu sopp ak ànd ngeen ànd ak ñun maanaam ci liggéey bi. Nii rek la demee, ndax it dañ naan ku ragal féete yi xañe wërsëg la ñuy wax. Te gis nañ ne carrément maanaam ñun féete woo nga ñu. Ndax it bëri na ci bërëb yi ñu daje, donte ci ay baas yeeg lu muy mënti doon, am na cër boo xamante ne jox nga ñu ko, te donte ñoom ñoo gëneendoo. Te wax dëgg fa Yàlla am na ci loo xam ne xam nga ko ci ñun, te xam nga ne am na ay ñàkk fu la gottale xamoo ko ci Kon wax dëgg fa Yàlla kon ànd gi ñu ànd bu fekkoon du woon dëgg, maanaam lii du am.
Déedéet, déedéet, wallaay.
Kon macha allah ñu lay jaajëfal di la ñaanal jàmm ak tawfeex yow tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu képp ko te ne mu ngi doon suivre maanaam site internet bi di Goumbala TV. Di ñaan suñu borom defal leen tawfeex ak barke. Seen dongoloon Serigne Modou Faye taaliba Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.